Pokola daw na Maroc. Est-ce que affaire am du gën a diis te moom aussi nanguwul ubbeeku wax bu baax si yëf yi? Arrestation bi am na ba affaire yi du gën a yàgg ci moom, kaso bi yéeg yu mel noonu, Jimbori yi.
Ah waaw, mais xam nga tey actuellement nii il faut mu nekk góor.
Dëgër kay.
Parce que tey wax dëgg Yàlla, deretu téegal moom du mooy lupp boroma. Tey munoo taal taal ba pare ni saxaar du la ci xeeñ. Du dëgg.
Mënul na.
Mais nag dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko si Yàlla génnee ak jàmm ak salaam. Te bu ci génnee, Yàlla na mucc ci yeneen ak yeneen.
Amiin waay.
Te tamit Yàlla bu mu ko gàllankoor ci dara. Du dëgg. Parce que gisoon naa ni ko bëgg réew mi la. Parce que lu waa ordonnance bu waaye mos a am mu jënd ko, xam nga daal di def lu baree bari.
Di def social.
Du dëgg, waaw. Mais daal actuellement nii moom wax dëgg Yàlla, lii nii moom lëndëm na quoi. Waaw, lu war a leer la. Waaw, wax dëgg Yàlla. Te bu waxee tamit Mun na leer, mais bu waxee tamit oto
Mun na leer. Est-ce que gisul ni bu waxee moom moo ci gën a dugg?
Ah non, du ci set moom, du ci mën a set. Man li ma jàpp, bu dee liñ ko waxee amee na noonu.
Noonu nga jàpp.
Waaw, yaa ngi dégg. Mais bu ñu waxee dina am ñeneen ñu ci feeñ, ñu xam ne ni loxo dar gémmiñ. Parce que oto munoo ko jëlee fu sori indi ko fi, amul ñu la defaral kayit ak yooyu. Gars yi ñoo war a bàyyi lu amul kayit ñu wutal ko kayit.
D'accord.
Waaw, te kayitu original am du ñëw.
Waaw.
Lii la. Waaw.
Gars yi war nañoo bàyyi lu amul kayit ñu wutal ko kayit.
Ñu wutal ko kayit te kayitu original am du ñëw.
Waaw, da ngay for téléphone sax utali ko kayit.
Waaw. Loolu mooy
Wala la kaa ma jaay la oto waaye amul kayit nag. Nga jënd ko naan da ngay wuti kayit. Mais Sénégal moom fit.
Ah, ñiy defar kayit yeet kenn ëpp leen fit.
Kenn ëpp leen fit kayit.
Waaw, c'est comme fii carte d'identité jàmbur la ñuy jël jox ko nit ku fi dëkkul.
Waaw.
Mu posté ko di dox comme sénégalais. Lu ne mën na fee am.
Bien sûr.
Ku nekk fi nga dëkk, nationalité bi nga yor, yor ko moo gën quoi.
D'accord.
Ku nekk kayit gi mu war a yor tamit na ko yor. Waaw, loolu day indi jàmm daal.
Day indi jàmm ci Waaw.
Waaw.
Jërëjëf Jimbori, 20 heures passées de 24 minutes. Li ñu daanelee ak décès bi nga xam ni moom moo di sunu yaay ji di yaayu Pokola, di mère Kumba Balde, di jaale bu baax a baax a baax a baax a baax Pokola Balde, nga xam ne sunu frère la, ñu ngi koy jaale di ko masawu, di masawu famille Falaye Balde bi yëpp, ñoom Ama Baldé, ñoom Jules, di ko masawu aussi bu baax a baax a baax sunu xarit, sunu frère Pokola Balde. Yàlla na sarax bi yàgg seen loxo, sunu borom yërëm mère bi te xaare ko aljana. Jimbori, wax nañ ma que ni taxawaay bu am solo la ci Faramaren bi taxaw, muy Wally Ballago Seck, yëlkati ay teraanga. Moom nag dafa am histoire ak Pikine, Wally Ballago Seck.
Pikine la dëkk.
Waaw, moom booy wax sax danaa la man Pikine laa bokk.
Pikine la dëkk.
Waaw, moom Pikine la dëkk. Boo waxee mu ne sama maam fi laa daan ñëwee di fa defee lépp. Wally lan la def foofu?
Waaw, mais xam nga tey Wally Seck bu fekkee Kumba Balde dafa génn àddina. Kumba moom actuellement nii man néew national laa ko jàpp.
Néew national.
Waaw, Kumba.
Waaw.
Man mii dama naan dund Kumba.
Ndeysaan.
Xam nga lu tax Pokola wax dama koy répété. Pokola buy bëre, xam nga lu tax ma faral ko?
Waaw.
Faraluma Pokola, Kumba laa faral.
Waaw, Kumba ngay bëgg mu am ndam.
Waaw, non, yaakaari Kumba laa bañ mu tas. Parce que saa yu nekk danaan na ma jëndal kër, te boo daa buñ daanee booy bi du jëndal Kumba.
Waaw.
Moo taxoon ku mu dajeel ma bëgg mu daan la. Musuma bëgg ko daana.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Mais Wally Seck bu demee yóbbu fa teraanga, xam nga lu tax? Wally moo jiitu Pokola ci li Pokola nekk nii.
Ndeysaan.
Wally, Pokola papaam dundatul.
Waaw.
Yaayam dundatul. Wally papaam dundatul, yaayam dundatul. Mais tey jii Wally xam na fii metti, am na lu mu sentir lu xam ne Pokola dina ko sentir te yeggagu fa. Te loxoom jotagul ginnaawam.
Waaw.
Te xale la, ndaw la. Du dëgg. Tamit soo gisee lu waay dugg Wally Seck ñëw dimbale la ci, xam nga lu tax? Dafa dund yooyu yëpp mu metti ci moom.
Waaw, waaw.
Du dëgg.
Waaw.
Boo ci tolloo boo ko koy nettali, xam nga lu tax mu nekk nandite? Ah, loo ko nettali fekk jaar na ci ba pare.
Moom Wally, waaw.
Te bi mu ciy jaar sax booba xale la. Du dëgg. Tey jii moom kese la, amul leneen. Mu fekk Pokola boo xam ni dafa ñëw dugg si groupe am. Mu jàppale ko. Loolu jàppale boppam la quoi. Wax dëgg Yàlla. Te loolu moo ko war. Du dëgg. Réew boo ci nekkee ñëpp xam la, ñëpp dagg seeni soxla, boo xewlee ñu ñëw. Wax dëgg Yàlla moom da leen a delloo li ko askan bi di delloo. Na ko askan bi xam tamit li muy jox askan bi. Askan bi tamit xam ni Wally Seck mii wax dëgg Yàlla bu tey bu li muy def nii bu ko deful woon vide day am.
Bien sûr.
Du dëgg. Def na lu rafet. Kumba Balde Yàlla na dee di noflaayam.
Wax dëgg Yàlla.
Incha Allah.
Yàlla na sarax bi yàgg si loxoy sénégalais yi.
Amiin.
Parce que Kumba moom yaayu ñëpp la. Parce que tey Pokola ay ci mbër moo am loo xam ne benn mbër amu ko. Xam nga lu tax?
Muy lan?
Kumba dem na, mais ay waxam a ngi fi.
Waaw, dëgg la, ay waxam ni fi.
Te Kumba ay waxam moo nekk loo xam ne saa boo ko dundee ñëpp mën nañoo utiliser waxu Kumba. Parce que boo dégloo wax ji day mel ni sa yaay mooy wax ak yow. Bu taxawee ku mat yaay la, boo ko gisee xam ne yaay lay représenté. Wax dëgg Yàlla. Te ba pare xoolal lim def bi muy ketal doom ji pour doom ji dem Maroc.
Maroc, ndeysaan.
Moom ndekete mi ngi am feebar boo xam ne jar naa ket mu nëbb.
Mu nëbb ko, ndeysaan. Yaay mel noonu yow.
Yaa ngi dégg?
Yaay mel noonu.
Loolu mooy wax bi. Waaw. Bu ñëy di xaal tubéy ju ngand doom jaa tax. Te lupp nday nag lu mu lax-lax si la doom di toog.
Doom ji toog.
Mais nag sama nday dundatul te say ndijaay di dund, sa yaay a ngi dund, parce que ndijaay tuddul ndijaay, ni yaay la tudd.
Ni yaay.
Yaay bu góor la.
Mel ni yaay, waaw.
Du dëgg? Te Jules dafa taxaw taxawaay boo xam ne taxawaay bu baax. Yaa ngi dégg?
Jules Balde.
Waaw, parce que nee nañ Kumba nekkul woon ci kër gi. Jules moo génn néegam ne ko du waruñu fee nekk ngay luye, jox ko néegam.
Ndeysaan.
Comprendre nga lim la wax? Mu dëkk fa. Du noonu. Ba pare am seen kër googu baraag la woon. Jules nee na bëri na ba bàyyi bëri tabaxu ko. Ama Baldé bi mu ñëwee la ko tabax ba pare wàcce leen ndox, wàcce leen courant, wàcce leen dépasse.
Ndeysaan.
Te seen papa def na fa lu nekk. Du dëgg? Léegi nag mënuñu lu dul ñi ciy dugg di jaxase, nañ leen boole ñu nekk benn. Parce que am na jamono joo xam ne loolu xaju fa woon. Ba pare lu tax mbër yëpp jàngee kër père Faalaay bëre, te benn mbër musul génn ne waa kër Faalaay def nañ ma lii, kon ñu baax lañ.
Ñu baax lañ, waaw.
Ñoom Zos ñii ñëpp fa lañ jàngee bëre. Gisoo Zos bi ñu bëggee tëgg Pokola ak Zos, Kumba dafa lànk ne Zos bi muy ñëw seen kër boobu Pokola xale la. Bu musaana ñëw fekk Pokola def tànki neen, day ànd ak moom ba bitig ba jëndal ko daal. Moo ne kon duñ bëri.
Ndeysaan.
Moom du fàtte. Tamit mi ngi noonu daal.
Waaw, ay mbër yu fa dem jooy jooy métti ji mbër yi, bëri nañ mbër yu fa dem jooy fa jooy métti, muy won ni moom Kumba Balde amoon na lu mu séq ak mbër yi.
Waa même bu dul loolu, xam nga Kumba tey dafa am lu mu yaakaaroon. Yaakaar googu ñu gis ni tas na, te ki ka tas mooy boroomam, ki ko moom. Mooy moom li mu perte woon yépp ak tey ñaari seexam.
Ndeysaan.
Ñaari seexam yooyu sëtam bi mooy Pokola tabax kër mu dem fa ak ñoom.
Ndeysaan.
Tey loolu amut. Te ba pare tamit da ngay gis ni bi muy gunge doom ji, yéene bi mu ci am, te bi doom ji di ñëw du ko gàttandu ji.
Yaa ngi wax lu garaaw waaye.
Du dëgg? Mais nag Pokola na xool.
Maa ngi imaginer ni Pokola di amee këram nii di ko inauguré.
Waaw.
Presse bi dem fa.
Kumba nekk fa.
Mu nar a wax nii te yaayam new fa.
Xam nga Waaw.
Maa ngi imaginer loolu quoi.
Waaw, Kumba di toog di wax ni lii laa ko bëggaloon.
Waaw.
Du dëgg?
Waaw.
Loolu mooy wax bi comme ça, parce que tasu yaakaar tamit du ñu wax ni Yàlla mën na ko de, mais moo moom jaamam ñëwoon.
Waaw.
Te tamit xëy na lii moo gën. Te Yàlla ne tuddoon na ni bu koy buy jël bakkanu Kumba, Pokola du ko fekkee, foog mu génne ko réew mi. Lii moo gën. Yàlla lu mu def, Yàlla nee na lépp lu ma def rek Moo gën.
moo gën.
Parce que démb am na ñoo xam ne nii su fekkoon ne nit moo ñëw def ko Kumba, coow dana bëri. Mais ki kaka def amoo foo koy pelant, doo ko kalaame. Yàlla la. Loolu mooy wax bi.
D'accord.
Oui.
Jërëjëf Jimbori, waxtu wa jeex na.
Waaw.
Naa si yow, bàyyi la nga tàggatoo ak Sénégalais yi, fàttali rendez-vous moom mooy tous les mercredis ak les dimanches, incha Allah.
Waaw, maa ngi kontaan ci yow rek.
Waaw.
Yow tamit sam booy nga, yàgg nañu, Yàlla moo ñu boole.
Dëgg la.
Vraiment da loo dugg daal yow tamit. Yàlla na ko Yàlla sottal.
Amiin, barki borom.
Mais munoo fee nekk Yàlla boole ñu ay ati at.
Waaw.
Ngay def te duma ko yëg. Non, looy defati naa ko yëg. Looy waxati naa ko yëg. Parce que noonu la quoi. Gis nga boo déggee ñu naan feccum liir bu neexee Xoola booy boo fi gis mu doon booy carrément, am na grand bu topp ci ginnaaw.
nday jaa jàpp ca mbagg ya, waaw. Topp ci ginnaaw, waaw.
Bul sax sonn.
Dëgg la.
Comprendre la? Loolu mooy wax bi, parce que yow xam naa la bu baax. Baax nga trop. Xam nga. Laa biir nga, tabe nga. Xam nga lu mu la wax.
Jërëjëf.
Yaru nga, mun nga sonn ci nit.
Waaw.
Mais xoola, utal ay nit yu lay conseiller. Loo dugg ci àddina léegi, dëkk bi dafa soppeeku de. Est-ce que xam nga loolu?
Ak soppeeku.
Est-ce que xam nga réseaux sociaux ñi ci nekk yëpp dund tubaab la ñuy dund? Gisoo koo fi indi léegi ñi mën naa def caati neen, ñi mën naa wax boppam, ñi mën naa nettali yaay.
Ñi mën naa weer boppam.
dund Tubaab la.
Waaw.
Léegi nag bu réew changé di dem dund tubaab, da ngay laaj ñu yor yaru olof.
Kon loolu laa lay wax quoi, yàlla na Yàlla defal la jàmm.
Amiin, barke borom Tuubaa.
Barke Yonent bi.
Kontaan naa, ñu bokk ko.
Jërëjëf.
Merci à tous ces Sénégalais qui nous suivaient depuis le début. Maintenant, il est temps de donner du temps aux autres paradigmes. En attendant, merci d'abonner téléspectateurs yi, merci ngeen bës cloche de notification bi pour ngeen mën a am ay émissions yi am fii ci.